ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون؟ أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته وقدرناها من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. قل الحمد لله، قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. آلله خير أما يشركون. آلله خير أما يشركون.
الحمد لله الذي أحل الطيبات وحرم السيئات وجعل الزواج على الوجه المشروع سبيلا للتناسل والتآنس وقضاء الوطر. والصلاة والسلام على نبينا محمد الذي رغب في الطاعات وحذر عن المآثم والخطيئات وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk jullit ñi, ñu ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di ñaan yal na salaatu ak salaam nekk ci sunu sang bi, sunu soppe bi, sunu sëriñ ba, sunu kilifa ga, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan yal na Yàlla saxal loolu ci moom, saxal ko ci ñoñam, saxal ko ci njabootam ilaa yawmi diin. Sunu xutba tey, mbokk jullit ñi, ñu ngi ko aj ci ab ñaawteef, ci ab jëf boo xam ne tey fi lislaam toll ci Sénégal, fi civilisation toll, civilisation bi ñuy woote ci nite, fi mu toll, dafa mel ni gàcce la sax ñaari nit di ci débat. Ci daganal kook, amal kook, tere kook yu ma xamul. Dama ne loolu deltu gannaaw la, gàcce la ci fi lislaam toll ci sunu réew mi, ak reen yu xóot yi mu fi am, ak fi ñuy wax ne fa la ak nite toll, civilisation toll fi, wax ci ñaawteef boobu ak di ko tere ak di ci xupp nit ñi, ak sax mu dem ba aajowoo ay manifestation ak ay ñàkk kontaan yu société yi wone ci ne loolu waruñu ko woote mu nekk comme lu waa daganal ko. Dama ne fi ñu toll nii, yëngatu yooyu yëpp xaw naa nekk gàcce ci ab julit. Waaye foog ay débat am ci, foog ay wax am ci, malgré ñun ñaawteef boobu mooy li ñuy tudde ak ngóor jigéen.
Ngóor jigéen mooy góor buy sëy ak góor, wala nit kuy sëy ak nit ci palaas ba ñuy demee duus ci ginnaawam. Fasalte yooyu génnee ci nit, nit di fa sëy ak moroomu nitam, moo xam ñaari góor lañ, moo xam góor ak jigéen la, waaye ku góor ka séyewul ak ku jigéen ka fa Yàlla ne nañ fa séy ak moom, dafa bàyyi foofu di séy ak moom ci ginnaawam. Kon loolu mën naa nekk diggante góor ak góor, mais mën naa nekk diggante góor ak jigéen. Saa yu góor sëy ak jigéen ci ginnaawam rek, loolu ak ngóor jigéen la, attey góor jigéen lay doon. Waaye buñ ko waxee ñaare rek, lañ cay gën a jublu te di ko ci jëkk a dégg mooy góor buy sëy ak góor ca gannaawam. Moom bàkkaar boobu, jullit ñi li seen wuute di am léeg-léeg ci yenn masala yi, ci saxal kook dàq ko, amul ci bàkkaar bi. Ijma moo am ci képp ku seede ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne góor jigéen bokk na ci bàkkaar yu mag yi. Ñu wax ne moom li njaaloo di bon yépp, ba ci góor buy séeg jabaru jaambur wala jigéen buy séeg jëkkëru jaambur, li muy bon yépp, ak ngóor jigéen moo ko gën a bon. Parce que nee nañ góor jigéen buy séeg jigéen, góor buy séeg jigéen ci wàllu njaaloo, mu ngi séeg moom ci anam boo xam ne moom moo tànn yoon wu araam wi, waaye am na yoon wu mën a dagane. Waaye ak ngóor jigéen dafa amul nenn nu mu mën a dagane. Moo tax ju ne moo gën a bon, gën a araam, gën a salte façon njaaloo boo mën a gis bu am diggante jigéen ak góor. Muy bàkkaar bu rëy boo xamee ne lislaam wonee na rëyaayu bàkkaar bi ci anam bu ne. Bokk na ci anam yooyu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole ko ci bàkkaar yi mu gën a tiit ci xeetam, ne buñ ca amee rek xeetam yàq, àgg na ci mbon ca sës. Mu ne: axwafu ma axaafu ala ummati amalu qawmi Lut. Bàkkaar bi ma gën a tiit ci sama xeet, nga xam ne suñ ci tàbbee xamatuma ci ñoom dara, mooy bàkkaaru ngóor jigéen. Islaam wone rëyaayu bàkkaar bi ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy rëbb ña koy def, ñetti yoon la baamu rëbb ga. Mu wax ne: laana allahu man amila amala qawmi Lut. Mu wax ko ñetti yoon. Ibnul Qayyim rahimahullah nee na xam nañ ay bàkkaar yu bari yu yonent bi wàccee rëbb, ne rëbbum Yàlla wàcc na ca ña koy def, waaye du weesu benn yoon. Mu ne waaye ci ngóor jigéen def koo baamu ba muy ñetti yoon. Ay rëbb Yàlla wàcc na, ay rëbb Yàlla wàcc na, ay rëbb Yàlla wàcc na ci ñi nga xam ne ñooy jëfewoo ak ngóor jigéen. Bokk na ci ni lislaam criminalisé ak ngóor jigéen, wonee noonu ak mbonam, mooy Yàlla subhaanahu wa taala bi muy wax ci nitu yonte Yàlla Lóot yi doon def loolu, mboolem luy melokaanu mbon bu mu melal ab xeet ci Alquran, melokaan yooyu yépp def koo dajaleel nitu yonte Yàlla Lóot ci ay aaya yu bari, ay saar yu wuute. Saar wu mu jël wala aaya bu mu jël rek, andi ci ñoom beneen melokaan bu bon bu bokkul ak melokaan bi mu leen melaloon ci weneen saar.
Wone ne ñi ci àgg ñoom dañoo bàyyiwul dara lu bon te defuñu ko. Ña fa àgg, lu la neex ci lu mbon, ci mbon mën nga leen koo mel. Loolu ngay jariñoo ci melokaan yu bon yu bari yi Yàlla melal nit ñooñu. Déglul Alquran. Yàlla subhanahu wa taala nettali na ci yonte Yàlla Luut, nee na ba muy wax ak ay nitam di leen tere ñaawteef boobu, da leen a ne: atatuuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alaalamin. Ndax yéen da ngeen a àgg ci mbon goo xam ne yéen a ngi jëfe loo xam ne benn xeet, bal benn mbindeef, benn mbindeef ci li leen jiitu mosu koo jëfe. Loolu may melokaan bi mu leen njëkk a melal. Nga xam ne lenn ci borom xam-xam yi dañuy wax ne dañuy jëriñoo ci aaya bii ne maanaam Iblis ak njabootam li ñuy bon yépp, nitu yonte Yàlla Luut ñoo leen jëkk ci bàkkaar bi. Ndax aalam day dugal mboolem lu Yàlla bind. Mu ne leen: maa sabaqakum biha min ahadin min alaalamin. Ñaareelu melokaan bi, Yàlla melal leen ci ay nit ñu yàqu, ay nit ñu yàqu. Xam nga ku yàqu, koo xam ne lu mu yëngatu yàq la, fu mu nekk daf fay yàq, Yàlla di leen a melal melokaan woowu. Yàlla wax subhanahu wa taala ci beneen aaya ci tolluwaay yi lu toll woon di wax ak ñoom, mu ne ko: innakum la ta'tuuna arrijala shahwatan min duni nisa bal antum qawmun musrifun. Al musrif mu ngi jóge ci israaf, ku yàq. Maanaam dañoo yàqu, yematuñu ci seen bopp, waaye dañuy yàqaate, di yàq ci kaw suuf. Beneen melokaan, Yàlla melal leen ci ay kàccoor. Yàlla wax ci Alquran bi malaaka yi jaaree ci yonte Yàlla Ibrahim te war a continuer pour mbugali nitu yonte Yàlla Luut ya, dañoo wax ne Ibrahim ne ko: inna ursilna ila qawmin mujrimin. Yàlla dañoo yónni ci ay nit ñu kaccoore, ñoo xam ne kaccoor ga ñu nekk ci kaw suuf kenn jiituwu leen ci. Yàlla melal leen ci ñuy féey ci lu araam gannaaw biñ fi bàyyee lu dagan. Yàlla wax ba tey ci waar yi leen yonte Yàlla Luut doon waar: atatuuna dukraana min alaalamin wa tazaruuna ma xalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qawmun aaduun. Ay nit ngeen ñoo xam ne da ngeen fee bàyyi li leen Yàlla daganal te mu yomb te rafet, seen mbon tax ngeen xuus ci li mu araamal di dem. Yàlla subhaanahu wa taala melal leen ci beneen aaya ne: wa luutan aataynaahu hukman wa ilma wa najjaynaahu min alqaryati allati kaanat taamalu alxabaa'is, mu ne innahum kaanu qawma sawin fasiqin. Yónni naa Luut ci ay nit ñoo xam ne dañoo boole mbon ak caay-caay, mbon ak caay-caay. Lii yépp ay melokaan la yu Yàlla yi wàccee ci kaw nit ñooñu ak ñi mel ni ñoom, pour won la ne lii ñi mu nekk seen mbir, ñoom amatuñu yemukaay ci mbon. Loo leen adressé ci mbon rek, yeyoo nañ lu ko ëpp. Lislaam bokk na ci ni mu wonee kirimu ngóor jigéen ak mbonam, mooy atte sharia bi mu teg daan ci kaw ña koy def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne Man wajadtumuhu yacmalu amala qawmi luutin faqtulu lfaaila walmafuula bih. Ñaar ñu ngeen fekk ñuy jëfandikoo ak ngóor jigéen, góor ak góor di sëy, nee na na ngeen leen rey ñoom ñaar ñëpp. Ci beneen xadis, yonent bi leeral anam bañ leen war a reyee. Ci xadis bu Abu Hurayrata solo, mu ne qaala annabi sallallahu alayhi wa sallam fi alladi yacmalu amala qawmi lut: irjimu al a'la wal asfal, irjimuhuma jamia. Ñaar ñi ngeen fekk ñuy jëfewu ngóor jigéen, taxawal leen leen, ngeen sànni leen ay xeer ñoom ñaar ñëpp ba ñu dee, ka nekkoon ca kaw ak ka nekkoon ci suuf. Borom xam-xam bu mag Cheikh al Islam Ibn Taymiya wax ne lii mooy wone ne li ñuy lijjanti ci njaaloo, naan am na jëkkër wala amul jëkkër, am na jabar wala amul jabar, ñi am jëkkër ak jabar ñu raj mu leen, ñi nga xam ne am nañ jëkkër ak jabar ñu dóor leen ay yaru yoon, li lislaam lijjantiwul loolu ci ngóor jigéen. Ñi ko séq dañ leen di rey xaddan, loolu mooy seen pay ci lislaam. Pour won la gravité ci diine. Allahumma inna naudu bika min tamsi albasira wa intikaasi alfitra wa tazyini alshaytan wa galabati alhawa. Yal nañu Yàlla musal ci xol bu tëju, waaye yal nañu Yàlla musal ci nit ku yàqu te beenu, waaye yal nañu Yàlla musal ci seytaane di ñu taaralal lu bon ñu di ko ci topp, waaye yal nañu Yàlla musal ci bakkan bu not borom. Amin ya rabbal alamin.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.
Alhamdulillahi wahdah, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'dah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man walaahu wattabaa nahja. Mbokk julit ñi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi continuer di wone ni lislaam rëyale ak ngóor jigéen ci bàkkaar ak ni mu ko bonale. Bokk na ci ni Yàlla wone mbonu bàkkaar bi mooy ña ko doon def ba Yàlla mbugal leen ci, delee na dajaleel ay xeetu mbugal yoo xam ne mosu koo dajaleel benn xeet. Gis nga ni mu leen dajalele ay melokaan yu bon yoo xam ne mosu koo dajaleel benn xeet bu mu alak, noonu la dajalele góor jigéen ya ca jamonoy Lóot ay xeetu mbugal yoo xam ne mosu koo dajaleel benn xeet ci xeet yi mu mbugal. Xeet yi Yàlla yi mbugal yépp, ñi ci gën a rëy mbugal, ñaari mbugal la leen Yàlla yi dajaleel. Waaye ñiy déglul xeeti mbugal yi leen Yàlla dajaleel bi mu leen di mbugal. Bi ci jëkk mooy bi mu leen nammee mbugal, wax nañ juróomi dëkk la woon, juróomi pénc yoo xam ne maanaam àggoon nañ ci ngóor jigéen foo xam ne làqatuñ ko. Fi taatu garab ba ñu toog di waxtaan la ñuy nekk di waxtaan ba mu neex leen rek, kenn ku nekk dëpp kenn nekk ci kawam. La hawla wala quwwata illa billah. Yàlla ba mu leen nammee mbugal, li mu leen jëkk a mbugale mooy ay bët yu tuuru, ñoom ñëpp ñu gumb avant mbugal mi ñëw. Yàlla subhanahu wa taala wax na ci suuratul Qamar ne: wa laqad raawaduuhu an dayfihi fa tamasna ayunahum fa duuqu adabi wa nudur. Ba gaay ñëwee indil nitu yonte Yàlla Lut ay mbugal, ñu defe ne sax ñooña ay gan lañ, ñu ne tey dëkk bi neex na, am nañ ay gan yu fi wàcc, danañ jëf ak ñoom góor jigéen, di jëkkante taxaw ci buntu kër yonte Yàlla Lut. Ndeysaan, Lóot waxagul ak ay ganam, gis na rek ñu yor ay melokaanu nit ñu baax. Ñu ne ko waxoon nañ la bul fi indeeti gan, ngay dëgër dëgër lu bopp, ñii mënoo dox suñu digganteeg ñoom tey, fokk ñu dëpp leen def ak ñoom jëf ak ñoom ay ak ngóor jigéen. Yàlla nee na foofa ñu taxaw laa tuure seen bët, ñoom ñëpp ñu gëm gumb, kenn xamatul yoon wooy jaar ba dellu sa kër. Ñaareelu mbugal ma mooy xaacu bu leen Yàlla yebalal malaaka mu xaacu leen. Dafa bokk ci ay xeeti mbugal yu tar yi Yàlla mbugale yenn xeet yi, mooy mu yebal malaaka mu xaacu. Xaacu malaaka boobu bu ko nit déggee du am benn buum bu jokkale woon diggante dara ak dara ci yaramam lu dul day dagg. Loolooy xaacu malaaka. Moo tax boo demee ci tafasir yi dañ naan ba malaaka ba xaacoo seen buumu xol ya moo dagg. Gis nga ni la dara lu diis di rombe ci oto léeg-léeg romb sa wet, nga mel ni fi nga taxaw da ngay trembler di lox wala dara. Loolu lenn la ci jeexitalu lu diis loo dégg ak say nopp. Bu dee xaacu malaaka nag day àgg ak yow, day am doole ci sa yaram ba du bàyyi benn sidit sa kaw te daggul. Moom la Yàlla wax subhanahu wa taala, fa axazathum sayhatu mushriqin, fajar cuuy la malaaka bi xaacu. Ñetteelu mbugal mi mooy bittar ñi seen dëkk ba, ba lépp lu féete woon kaw dëpp féete suuf. Yàlla subhanahu wa taala nee na fa lamma jaa amruna jaalna aaliyaha saafilaha. Bi sama mbugal wàccee, nee na Jibril la yebal mu kuppati dëkk ba, dafa samp laaf bi rek tourné, mu def rond bu rafet, kuppati suuf sa ba fi neex Yàlla, mu ronu ko rek yëkkati. Boromama mi nee nañ dem nañ ba seen kër ya xaw di àgg ci asamaan, foofa la leen Yàlla bittar ñee, ñu wut si suuf. Am nañu wax ne mbugal moomu ba ñu naawee jëm si suuf la Yàlla indiwaat beneen mbugal bi ci mujje, mooy taw leen nag ay xeer, muy fi Yàlla waxe subhanahu wa taala, wa amtarna alayhim matara fa saa matarul munzarin. Ci beneen aaya mu ne wa amtarna alayhim hijaratan min sijilin mandud, ñu taw seen kaw ay xeer yu jóge ca sawara yu tegaloo, yoo xam ne xeer wu ne benn du ci moy, bu nekk am na fu mu jëm. Bittar ñi ba ànd ak xeer ya, wala bi bittar ña ba amee ba suuf sa dëpp seen kaw, Yàlla taw seen kaw ay xeer yoo xam ne delee na fekk fa ñu nekk ci biir suuf di leen saaf. Mbokk jullit ñi, li Yàlla teg ci aaya bi ci suuratu Huud lu raglu la, mooy wa ma hiya min alzalimina bi baid. Mbugal yi ma dajaleel nitu Luut soriwul dara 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 ñu àgg ca la ñu àggoon ci mbon bay jëfe ngóor jigéen. Mbugal moomu na leen wóor ne mu ngi seen wet. Loolu ab tëkku la. Qataada ak Ikrima nee nañ li Yàlla jublu si lii zalimi haadihi l umma, loolu tëkk bu rëy la. Tax na ba ñi koy instauré di ko jëmbat di ko suuxat ci àdduna bi war nañoo bàyyi lii xel bu baax, waaye ñi koy dégg naan seen yoon nekku ci tam war nañoo bàyyi xel ci lii lu baax. Mbokk jullit ñi, góor jigéen dafa bon, mbon gi rëy rëy gi Ngir ne moom dafa wuuteeg ak nite, dafa wàccee nit ba mu gën a bon bàyyi ma jamono yi mu koy def. Ndax léeg-léeg sax borom xam-xam yi di wax ne xamuñu benn bàyyi ma buy jëfandikoo ngóor jigéen lu dul mbaam ak mbaam xuux. Waaye loolu dañ koo wax rek, waaye ndax mos nañoo gis mbaam sax wala mbaam xuux góor ba di sëy ak góor? Est-ce que mos nañ koo gis? Kon lii maanaam bon la ba gën a wàcc fa Yàlla bàyyi ma ak lu bàyyi ma bon bon bon. Ngóor jigéen lislaam da koo bonal parce que dafa safaanoog mbooleem jàngale yi lislaam jàngale ci sëyu góor ak jigéen ak mbooleem njariñ yi nekk ci sëyu góor ak jigéen, ak ngóor jigéen daa ñëw safaanoog loolu. Jigéen ak góor dañuy sëy pour wéttalante, pour jàppalante, pour ku nekk féete sa morom fa nga ko war a féete. Ñuy sëy ngir gorowante am ci gën diggante famille yi ak ay relation ak yeneeni njariñ yu nekk ci sëyu góor ak jigéen. Yooyu yëpp ak ngóor jigéen day ñëw di ko salfaañe, di safaanoog moom, di ko nax saayal. Ak ngóor jigéen day dagg ak njur ci kaw suuf. Moo tax al imaam al Ghazali di wax, dafa wax ne li njaaloo di bon yëpp, bokk na ci anam yi ko góor jigéen gën a bone mooy njaaloo dina tilimal der ca ña koy def ak ña ca juddu, waaye du tee ay nit di juddu. Waaye ngóor jigéen nag day dagg ak njur, parce que góor ak góor mënuñuy sëy ba doom juddu seen ci ñoom. Moo tax ñi koy def ak ñi koy instauré ak ñi koy woote waroon nañoo laaj seen bopp, bu doon ñi ñu jiitu ñun dañ doon dudd loolu maari day taali, ñun du ñu juddu, duñ juddu. Su amee ci àdduna rek mooy ak njur jeex na. Moo tax lobby yi nekk ci ginnaaw ngóor jigéen ñoom lañ jublu ci loolu, gannaaw bonal nit ñi ak yàq leen, mooy nit ñi bañatee juddu, ay nit ñu bari bañatee juddu. Sam nañ ne lu góor sëy góor gën a bari rek ak njur gën a néew, ndax doom du am. Ak ngóor jigéen day waral jigéen ñi dootuñu sëy. Moo tax xam nga góor ñi ñooy wax ci masala bi di ci coow ci li gën a fés. Jigéen ñi am na ci ñu participer di ci wax, waaye nañu xam ne musiba bi ni muy yàqe diine, ni muy yàqem réew, ni muy yàqe nit, noonu la ñëwee di yàq li andi jigéen ci àdduna, te mooy ànd ak góor ci sëy, taxawal ak njaboot. Bu góor ñi sëy ak góor ñi rek, jigéen ñi dootuñu am jëkkër. Moo tax yonte Yàlla Luut waxoon ko ay nitam ne leen lii mooy yéen a ngi sëy seen biir, waaye yéen a ngi bàyyi jigéen ñi nele ah mënatuñoo am ay jëkkër. Atatuuna dukraana min alaalamin, yéen a ngi sëy góor ak góor, wa tazaruna maa xalaqa lakum rabbukum, ngeen bàyyi ñi Yàlla bind pour ngeen ànd ak ñoom ci loolu. Dara du gën a baril ak ñàkk jëkkër ci ngóor jigéen bu tasaaroo ci ab xeet. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk jullit ñi, li gën a sabab tasaaroo ngóor jigéen bokk na ci góor buy niru niru lu jigéen, di dox doxinam, di wax ay waxam, di léttu comme jigéen wala yu ko niru. Waaye bokk na ci tam ab xeex bu ñuy xeex ak nite, di ko xeex lislaam ci ay lobby yu nekk ca gannaaw yoo xam ne doo leen ci dégg, doo leen ci gis. Ay nit la ñuy ngemb rek, ñu di leen xeexal guddi ak bëccëg, ñu di leen financer, nekk seen gannaaw di financer ña leen di xeexal, di financer tam ña ñu jot a këf ba dugal leen ci ngóor jigéen, pare nag pour di leen défendre, yettal leen ay loi yu leen di aar. Am ay waxkat nag yoo xam ne ñu ngi wax guddeeg bëccëg pour rafetal ak ngóor jigéen ci nopp nit ñi ak xelu nit ñi. Lii bokk na ci li fiy jëmbat feebar bu bon bii. Maa ngi taxaw ci sama kaw minbar bi di wax ak Ñi nga xam ne ñoo yor décret yi, ñooy voté loi yi, ñooy borom baat yi, ñoom nañu laaj seen bopp, wax ak seen xel, waxuma sax diine, ñu laaj lii ñuy jéem a défendre wala ñu koy bëgg a votel ay loi, fan lay jëme am réew ak lan lay jariñ cim réew. Nañu laaj seen bopp loolu, bu dee dara ci xel dese nañ ko. Ñii taxaw ci ginnaaw musiba mbàbba kumba bii ci défendre kook jéem koo tasaare, nañu bàyyi xel ñoom taxawaay bi ñu war a taxaw ci kanamu Yàlla, waaye balaa yàgg tëraay bi ñu war a tëdd ci seen bàmmeel. Nañ ko laaj seen bopp jamono yi ñuy défendre lii, wala ñu koy signer, wala ñu koy voter. Daray àdduna jarul tasaare mbon gu mel ni mbon gi ci aw askan. Du pal, du ndombu tànk, du alal, du dara lu ko jar. Kii tasaare lii na ko wóor ne mu ngi jóg pour biimeel boppam, waaye mu ngi jóg pour biimeel aw askanam. Na laaj boppam, est-ce que moom bëggoon na njaboot gi mu jural boppam ñoom ñépp ñu nekk ay góor jigéen? Est-ce que bëggoon na loolu moom bala mu ko daganal ci biir askan woo xam ne ay julit lañ? Ñi nga xam ne ñooy voté loi yii, wala ñu koy waaj, wala ñu koy bëgg, ah, askan wi de taxaw na, góor ak jigéen, julit ak ñi dul julit, ah, sëriñ ak taalibe, askan wi yépp taxaw na ne leen lii bëgguñu ko. Ñoom bu dee ne li ñu woote woo ne askan wi lañ fi nekkal dëgg la ci ñoom, nañu xam ne askan wi nee na déet ci lii. Dara bañ leen a poussé ci ñuy wote lu mel nii. Mbokk jullit ñi, benn borom xam-xam daa wax wax ju daw yaram ci ñiy bind ak a signé, di leen bàyyiloo xel ca la ñuy bind ak ya ñuy signé. Mu wax ne: fama min katibin illa sa yafna wa yabqa dahra ma katabat yadaahu, fala taktub bi kaffika gayra cheyin yasurruka fi lqiyamati an taraahu. Nee na amul kenn kuy bind wala ngay signé wala ngay joxe sa carte di voté, nee na lu dul loolu ngay bind ak loolu lay ngay signé, yow di nga jeex, di nga dee, waaye na la wóor ne loolu dina fi des. Mu ne nag kon saa yoo jëlee sa bic pour bind, wala nga jël sa carte pour voter, wala ngay signé dara, ah, na doon ngërëmal Yàlla de. Na la wóor ne loola di nga dajeeg moom yowmal qiyaama, di nga dajeeg pay ga. Ñu bàyyi xel ci loolu. Jeunesse bi, mbokk jullit ñi, jeunesse bi, jeunesse bi, jeunesse bi, ah, boo nekkee ci diggu àll, diggu manding bu bari ay rab yuy lore, te gisoo kenn ku la sàmm, gisoo kenn ku la aar, gisoo kenn ku la protéger, damaa jàpp ne yaa war a am ful lay protéger sa bopp, sàmm sa bopp soo bëggee mucc. Na képp ku nekk ci ñun jël ay matuwaayam. Mbonkat dafa mujj nekk ndox muy walangaan rek di dem, kenn téyeetu ko, kenn freineetu ko. Bu boobaa nag yow mi am bët, am xel, am ak ngëm, bëgg a mucc, yow yaay jëlal sa bopp say matukaay. Na ndaw yi xam ne góor ak jigéen ne ñoom ay cible lañ, ay cible lañ ci ay lobby yu ndaw yu nekk ci àdduna bi, yoo xam ne nit baax ak nit bon seen yoon nekku ci. Ñoom nañu mucc ak tuuti ci ñi nga xam ne ñoo leen wër te àdduna bi yàqu, ñoom seen yoon nekkul ci loolu. Ñu xam ne ñoom ndaw ñi cible ñooñu lañ. Pare nag pour def ci lu dul jeex ci ay milliards ci ku leen ci topp. Nañu xippi seeni bët, bàyyi xel ci seen diine, bàyyi xel ci seen der, bàyyi xel ci seen bopp, te bañ a tàbbi ci mbaalu gaayu bon yooyu. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم يا رب السماوات والأرض، يا منزل الكتاب، يا مجري السحاب، يا هازم الأحزاب، إنا نسألك أن ترد عنا كيد الكائدين. اللهم رد عنا كيد الكائدين ومكر الماكرين، واحفظنا اللهم بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم من أراد عبادك بسوء، اللهم من أراد عبادك بسوء فأشغله في نفسه، فأشغله بنفسه ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميره يا سميع الدعاء. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.
ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون؟ أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين.